Kon comme ni ñu koy faral defaree, dañ ko sosal, day ñëw indi waxam moom Mbacke Sakho, ñu xool.
An zikrillahi wa ani salaati, mu indiwaat beneen wax ne fa hal antum muntahuun, ak gàllankoor leen ci julli, ak gàllankoor leen ci fàttaliku Yàlla ak julli. Yàlla nag teg ci ab laaj, mu ne kon moo ndax du ngeen ko terew, moo ndax du ngeen ko terew. Nga xam ne Yàlla waxul ne par exemple maanaam nangam dafa xaraam, mu nekk ne xam dafa xaraam mutlaxan, ne xam ne dafa ñëw ne dafa xaraam. Yàlla waxeewul noonu ci Alxuraan. Ci kaw dafa lim xamr, maysir, ansaab, azlam, ne rijsun min amali shaytaan, teg ci fajtani buuhu, kon na ngeen ko moytandiku. Mu ñëwaat ci suuf ne leen fa hal antum muntaxuun buuhu. Xam nga Yàlla suy xaraamal du waxee noonu, Yàlla suy xaraamal du waxee noonu. Yàlla mu ne léegi moytandiku leen ko, moytandiku leen ko, laallakum tuflixuun, kon mën na am di ngeen tonow, kon mën na am kon di ngeen réussir. Moytandiku leen ko. Léegi nag bi mu waxee loolu ba noppi, xam naa ki doon wax léegi, soo demee ci nag boobu ci lay ñëw. Yàlla wax na léegi innama yuridu shaytaanu, ci aaya ba ca topp, an yuqia baynakum al adawatu wal bagda fi l xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahun. Léegi nag nga gis fi aaya ba ca topp bi Yàlla di wax ansaab, al ansaab.
Ñu ñëwaat ci beneen position bi nga xamante ne mooy tux yamba.
Yeneen taxasul.
Ak tux.
Waa tux dagan na wala xaram na fii mi tux?
Non, Yàlla waxul dafa xaraam de moom.
Kon tux leen, bu leen ko sonnal.
Non, waxuma tux leen, maanaam nit ki mën na xool li baax ci santeem ak li bon ci santeem, li bon ci
Mais Yàlla daal tuddul fenn ne tux dafa xaraam.
Mais Yàlla waxul na dafa xaraam.
Ah, tux leen waaye yéen xàcckati yàmbaay, tux leen te may nit ñi jàmm. Yàlla waxul.
Non, loolu def naa ci vidéo, su ko dem ci chaîne bi dina ko gis. Affaire tux waaw.
Waa kay mbokk yi, kon ñun ñëpp ñoo ko déggandool suñu bopp. Def naa ne dajjaal bii Cheikh Mbacke Sakho lim taxaw wax carrément ni Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ab simple lantinoor la ci diine ji, woote leeral dara dara dara. Waaye nag Mbacke Sakho moom li mu def ci ay live kenn xamul nu mu toll, yoo xamante ne nii moom day taxaw ñu koy laaj mu naan day leeral ci diine ji. Waaw, te nag ñu bëri dañoo yaakaar ni Cheikh Mbacke Sakho mii dafa weddi alxuraan, dafa weddi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye dama leen di faral di wax ni moom alxuraan la weddi, weddi Yàlla ci boppam ba pare. Léegi laaya ji ma taf ci kaw ngeen xoolal seen bopp, lii day bokk ci li dàq pas-pasu Mbacke Sakho, ndax dañoo ñëw Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla ne ko yasalunaka anil xamri wal maysir ila axiri, ne xul fiihimaa ismun kabirun ila axiri, te du ñëw bi yoon rek la ñëw ci alxuraan. Léegi dañoo bëggoon Oustaz Aba nga leeral ñu ndax tux yàmbaa ak naan sàngara lan la ci lislaam wax, ñu xool ndax dajjaal bii nii Mbacke Sakho li muy wax ànd nag lislaam wala dafa ñëw pour yàq lislaam. Xam naa maa ngi tëj sa micro, incha Allah bàyyi la nga ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di nuyuwaat waa panel bi yëpp. Yaakaar naa ni jàppoon naa ne jullit sax ñemewul taxaw di débat ci lii naan araam naam dagan na. Jullit laa wax, jullit rek jàppoon nañ ni ñemewul loolu. Waaye nag comme dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw uniquement nekk ay wali cheytaan, seen jubluwaay mooy réeral nit ñi. Waaye ñëpp xam nañ ni li nga xam ni sàngara ak drogue ak yamba ak yi xeet ak yooyu ñu ngi koy def ci société yi di ko yàq. Mu dem ba dëkk yi nga xam ne diine sax ñoru leen, ñu tëral ay loi yoo xam ni pen la ngir loolu li muy yàq ci jeunesse bi, li muy yàq ci population ba, kuñ ci jàpp ñu teg la ay pen yu diis. Jullit tey ñëw ni l'islam lay représenté, ni alxuraan mi Yàlla jox yonent Yàlla ma dafay loolu dara newu ci, muy lu dangereux. Kon kooku jubluwaayam lan la? Nga xam ne tey jii nit jëfandikoo na yooyu muy sàngara wala dorog wala yàmba wala xeetoog yooyu, dem ànd ak ay wajuram. Nit jëfandikoo na ko ñëw rey ay famem. Nga xam ne dañ ni nit ki sax balaa moo def yenn crime yi Foog du lucide, foog mu jëfandikoo yooyu nga xam ni day tax mu mën a def yooyu. Muy ay mbir yoo xam ni dafay pousser nit ki ci mbon, ci yées, ci def lu ñaaw, ba société yi xam ko, ba koy interdit nit ñi ñu koy def. Ñu ne l'islam bi nga xam ni dafa ñëw li yuxrija annaasa min azulumati ila nuur, génn yi ci lëm yóbbu leen ci leer, moom ñooy loolu dara new ci. Subhanallah. Ay boobu mu jàng, lan la ci Yàlla wax? Rijsun min amali shaytaan, sobe la, jëfu seytaane la. Waa ndax seytaane dafa am benn jëf bu dagan? Seytaan, ndax seytaane ndax dafa am benn jëf boo xam ne xaraamul? Kon ci dégg nu Mbàkke Saaxo mooy seytaane am na jëfam boo xam moom araamul, ndax Yàlla fa ni sàngara ak carte jëfu seytaane la. Kon mu nit taxawee ni araamul rek, mooy kon da nga ni seytaane am na jëf joo xam ne araamul, boobaa weddi nga alquraanu karim, ndax Yàlla moo ni wala tattabiu xutuwaat seytaan innahu lakum aduwwun mubin. Bu leen topp jéegooy seytaane, mooy jëfu seytaane, ndax moom seen noon bu leer naññ la. Innama ya'murukum bis suui wal fahsa, ndax seytaane moom lépp leen digal mooy lu bon ak ay ñaawteef. Kon Yàlla nee na seytaane lépp lu muy dégle lu bon la ak ñaawteef la. Ndax ñaawteef ak lu bon dafa daga dafa xaram? Kon Yàlla bu nee sàngara rijsun min amali seytaan, jëfu seytaane la, te Yàlla nee na seytaane lépp lu muy digle ñaawteef la ak lu bon la. Waa kon naka la nit mën a waxee jëfu seytaane boobu araamul? Kon da nga weddi waxu suñu borom subhanahu wa taala. Kon da nga ne Yàlla dafa wax ba pare mu weddi boppam, subhanallah. Kon lii may wan ni waa ji dafa doy waar. Moo tax suñu borom dañu moytuloo awliyaa seytaan yi. Mu ne wa inna sayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum in atatumuhum innakum la musrikun. Seytaane day wax yu ay gaaram yi, ndax waa ji moom woote woon ni Yàlla koy wax yu mosoon na ko woote woon, vidéo yaa ngi ci net bi. Mu dem ba mu yàgg mu ne loolu dëgg. Kon loolu wax yu seytaan la, te Yàlla ne seytaane day wax yu ay gaawam yi ngir ñooy dàggasante ak yéen. Gis nga, indi ay lay di teg, indi ay argument, dañ indi ay argument yi teg pour daganal lépp lu bon. Yàlla mu ne wa in atatumuhum, bis boo leen toppee, innakum la musrikuuna, ngeen doon bokkaalekatu Yàlla. Dañ ko leeral incha Allah. Moo tax Yàlla ne wa zayyana lahum saytaanu amalahum, saytaane moo leen taaralal seeni jëf yi. Xam nga ku dem ba taxaw ñemee wax sàngara, drogue, yamba, ni dara lu xaram newu ci, xam ne kii saytaane taaral na ko jëfam. Kon kii ci awliyaa u seytaan la bokk. Ñu ñëw nag ci aaya boo xam ni buñ ci yemoon rek doy na. Mu nekk suratul Baqara, aaya 219. Yàlla mu ne yasalunaka anil xamri wal maysir. Yow rasulullahi, ñu ngi lay laaj ci sàngara ak carte, mooy ndax araam na wala dagan na. Yàlla ne xul fihima ismun kabir, wax leen ni sàngara ak carte de bàkkaar bu rëy ngi ci. Allahu akbar. Mbokk yi, ndax waxuñu ferenkulaayu sàngara ak carte bàkkaar bu rëy ngi ci? Mbokk yi, ndax bàkkaar moom daa xaram wala daa dagan? Ndax fu ñu mës a gis bàkkaar bu dagan? Lépp looy def lu xaraam kay ci bàkkaar la yóbbee. Lu xaraam kay boo ko defee lépp bindal mooy bàkkaar. Yàlla jël nag bàkkaar ba direct ci sàngara ba bàkkaar la. Kon kay bu xaraamul la moo xaraamati. Subhanallah. Yàlla wax ni wa manafiun linnaas, ak njëriñ. Lu waral tax Yàlla wax njëriñ? Mooy nit jaay na sàngara tabax kër, nit jaay na sàngara jënd oto bu ko yóbbu fu mu bëgg a yóbbu, nit jaay na sàngara dundal njabootam, nit jaay na sàngara feebar faju ci, nit tamit carte de kazalika noonu def ko def ci loolu. Kon mi ngi ciy jëriñoo fii ci àdduna. Mooy Yàlla ni wa ismuhuma akbaru min nafihima, bàkkaar ba nga cay am moo gën a rëy njëriñ la, ndax njëriñ la fii la yem ci àdduna, waaye bàkkaar ba yowmal xiyaam du jeex, muy bëggalu borom bi subhaanahu wa bëggalu borom bi. Xoloma lii lo Yàlla ni bàkkaar bu rëy ngi ci, doomu aadama ñemee taxaw ni sax mbir moomu araamul. Kon lan mooy lu araam? Lan mooy lu araam? Kon kii lan la? Kon kii la jubluwaayam lan la? Kon xam nga ni waa ji kon awliya cheytaan la, ci awliya seytaan la bokk, ndax Yàlla moo ni sàngara carte de bàkkaar bu rëy ma nga ci. Bàkkaar kan moo ñemee taxaw wax ni bàkkaar araamul?
Kan dañ leen di poser question ñoom ñëw, ndax bàkkaar dafa dagan wala dafa aram? Kenn ñemoo tax ni bàkkaar aramul. Waa kon bu bàkkaar bu dee lu aram kay, sa sàngara Yàlla nee na bàkk ak carte bàkkaar a ngi ci, nga taxaw nga ni aramul. Kon sa jubluwaay mooy lan? Mooy sànq doomu aadama yi, dugal leen ci tooxi doon muy musiba. Léegi nag ñu ñëw li firnde li wan ni sax bàkkaar moom wa araamam kenn jëkk kenn laam-laameewu ko. Yàlla mu wax ni suratul Araf aya 33, mu ne: xul innama harrama rabbi alfawahisa ma zahara minha wa ma batan wal isma. Waxal yow Muhammad ni sama borom de la mu araamal mooy ñaawteef yi, li ca nëbb ak la ca feeñ ak bakkaar. Kon Yàlla dafa araamal ñaawteef yi, la nëbb ci ñaawteef yi ak la ca feeñ ak bakkaar. Kon Yàlla dafa araamal bakkaar. Kon bakkaar lu xaraam la. Te Yàlla moo ni sàngara, carte, fiihima ismun kabir, bakkaar bu rëy nga ca. Te Yàlla mu ne dama araamal bakkaar, mu ne sàngara, carte, bakkaar bu rëy nga ca. Kon boo nee sàngara araamul, ban alxuraan ngay wax yow? Ban alxuraan ngay wax ni sàngara araamul? Kon yaakaar naa ni ñi topp waa ji nañ daw ci ba ñu ami tànk balaa moo trop tard, xam ni fa mu leen jëmee yoon bu jëm jahannama la. Ndax même dara sax boo jëfandikoo sa xel yow rek, nga xalaat sa xel rek yow, li sàngara def ci musiba, li drogue def ci musiba, li yàmba def ci musiba, l'islam ñëw ngir lan? Jubbanti doomu aadama yi, defar famille yi, defar jikko yi, teg ni siraatal mustaqim. Ndax l'islam boobu dana bàyyi ni sàngara bi dara ñëw ci ak yàmba ak drogue? Sa xel rek, balaa dara explication jàng rek, sa xel la xamee lu jubul. Kon nit bu ñëwee di la bëgg utal ay lay, ay langaamukaay la wan ne sàngara araamul, kon kooku jubluwaayam leneen la, nekkul diine. Dañ ko lee incha Allah. Ba ci bàkkaar yu mag yi sax, bokkaale Yàlla, Yàlla dafa ne bàkkaar la. Kan moo ñëw wax ne bokkaale Yàlla araamul? Suñu borom wax ni: inna Allaha la yaxfiru an yusraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla mu ne man Yàlla du ma jéggal kenn koo xam ni daf may bokkaale, waaye leneen lu dul bokkaale bu ko nit génnee at deewaale mën naa koo jéggale su ma neexee man Yàlla. Mu ne nag: wa man yusrik billah faqad iftara isman azima. Képp koo xam ne bokkaale na Yàlla, kooku sos na bàkkaar bu rëy. Kon bokkaale Yàlla sax ak li muy rëy, Yàlla nee na bàkkaar la. Te Yàlla nee na sàngara ak carte fiihima ismun kabir, bàkkaar bu rëy nga ci. Kon boo nee sàngara araamul rek, kon neel bokkaale Yàlla araamul. Ndax bàkkaar ba Yàlla wax ci sàngara ak carte, bàkkaar boobu la Yàlla wax ci bokkaale Yàlla. Kan moo ñemee taxaw ne bokkaale Yàlla araamul? Kon lii nilaar la ak bëgg a sànq askan. Nga gis mbooloo bu ñàkk a jàng topp ko, mbooloo bu bëgg lu yomb topp ko, mbooloo boo xam ne seen bakkan rek moo leen intéressé topp ko. Dafa nga ni lii bu fekkoon firi ko ni ko waa ji fee noonu la yombee. Dafa nga ni monde musulman yépp ak fi lii ak li fi nekk ci ba xam réere nañ lii. Fekkee nii la yombee ni ko waa ji firee nii, lii xel da ko mënul nangu sax. Suñu borom waxaat ni: unzur kayfa yaftaruuna ala Allahi alkaziba wa kafa bihi isman mubina. Xool ni ñuy sosalee Yàlla ay fen. Mu ne doy na sëkk bàkkaar bu leer naññ ku sosal Yàlla fen. Kon nekk sosal Yàlla fen, Yàlla nee na bàkkaar la. Kan moo ñemee wax sosal Yàlla fen aramu? Te Yàlla nee na bàkkaar la. Te bàkkaar bu la Yàlla wax ni sàngara, carte, fiihimaa ismun kabir, bàkkaar bu rëy nga ca. Kon bu araamul la moo aram? Pareeguñu. Yàlla wax ni: wallazina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar, ñi nga xam ne duñu boole Yàlla keneen di ko jaamu. Wala yaqtuluuna nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, duñu rey bakkan boo xam Yàlla ko xaraamal ko rey lu ci dëgg. Wala yaznuuna, duñu njaaloo. Wa man yafal zalika, képp ku def yii mu wax ni muy bokkaale Yàlla, rey nit, njaaloo, yalqa asaaman, dina dajeek ay bakkaar. Kon bàkkaar la Yàlla wax, bàkkaar. Ka moo ñemee wax ne bokkaale Yàlla xaraamul? Ka moo ñemee wax ne rey nit xaraamul? Ka moo ñemee wax ne njaaloo xaraamul? Te Yàlla mu ne ku def lii ay bàkkaar nga ci am. Te bàkkaar boobu la Yàlla wax ni ci sàngara, carte, fiihima ismun kabir, ñoom ñaar ne bàkkaar bu rëy nga ci. Kon boo nee sàngara, carte araamul rek, kon ñëwal ni bokkaar Yàlla xaraamul, Ñëwal ni rey nit xaraamul, ñëwal ni njaaloo xaraamul. Kon lii nilaar la, waa ji xamul dara dara ba dara booloo jeex. Kon nag yéen ñi ko topp, daw leen ci bi ngeen ami tànk. Wallahi ñu leen di laay biir rek, wan leen ne waa ji waxul alxuraan, xalaatu boppam lay wax. Ñu ñëw nag ci aaya boobu nga xam ni moom lay firee firi ko jàngul. Gis nga, sàngara mooy benn mbir boo xam ne Yàlla dam ko araamalee, doo gis lenn lu mu détaillé araamal ci alxuraanu karim na mu détaillé araamu sàngara. Mooy dafa wax sax cause yi tax sàngara araam. Néew na Yàlla di wax bàkkaar, di wax cause yi nga xam ne bàkkaar ba koy def ci ay ñaawteef yu tax mu araamal ko. Waaye sàngara, Yàlla fa ñëw wax cause yi tax mu araamal ko. Ndax lan? Moom mooy ummul xabaa'is yi, mooy ndey ñaawteef yi. Képp ko jombaray nit, demal naa ni sàngara, demal nga tux, demal nga drogué wu, mbaa nga tux yàmba, mën nga ko def. Képp ko jomba fen, demal nga naani sàngara, mbaa nga tux yàmba, mbaa nga fon drogue, mën nga ko def. Képp ko jomba njaaloo, demal nga naan sàngara, mbaa nga tux yàmba, mbaa nga fon drogue, mën nga ko def. Kon bunt la boo xam ne bu ko defee lépp ubbeeku na ci moom. Moo tax mu nekk ummul xabaa'is, ndey ñaawteef yi. Moo tax comme loolu dafay pousser ci bépp façon bakkaar, moo tax Yàlla détaillé cause yooyee. Moo Yàlla wax: yaa ayyuha allazina amanu, ey yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla. Mu ne innamal xamru, lii di sàngara, wal maysiru ak carte, wal ansaabu ak xërëm yi. Xoolal rek, lu tax ma waxul ni xërëm araamul, Yàlla ñu ko moytu loo. Te Yàlla aaya bi mu wax ni moytu bi da cee boole sàngara, carte ak xërëm. Ni waaw, mu ne wal azlaamu ak pettaaw yeeg gisaane yi, rijsun sobe la, lu bon la, sobe la, lu bon la, lu yées la. Min amali shaytaan, jëfu saytaane la. Ndax saytaane am na jëf ju baax? Bi Yàlla ne jëfu seytaane rek, fa la wan ni lépp lu xaram la, sàngara, carte yi benn noonu. Ndax képp ku ne araamul rek, mooy da nga saxal ni yow saytaane am na jëf joo xam ne araamul. Te suñu Borom subhanahu wa taala ne innama ya'muru bil fahsaa'i wal mun bil yaa ma seytaane de day digle lu bon ak ñaawteef, bi suu'i wal fahsaa. Kon boo nee jëfu seytaane araamul, kon weddi nga waxu suñu Borom boobu le. Na Yàlla ne seytaane lépp lu muy digal ñaar yooyu la, lu bon wala lu yées te ñaaw. Kon Yàlla bu nee mbir jëfu seytaane la, mbir moomu lu muy ñàkkee xaraam? Boobu rek mooy wan ni lii lu xaraam la. Ba mu nee rijsun, sobe la, mooy lu yées, lu yées ni muy ñàkkee araam. Min amali seytaan, jëfu seytaane la. Mu soogay indi fajtanibuuhu, moytu leen ko. Ñàkk jàng nag moo tax mu ne moytu la Yàlla wax. Xamoo ni moytu ci langue arabe moo gën a foor xaraam. Dañ ko détaillé incha Allah. Bakkaar yi mag yëpp Yàlla wax ni, Yàlla wax ci Alxuraanu karim, fajtanibuuhu la utilisé. Dañ ko lay incha Allah. Ba nga xam ni bu boobaa boo ne kon moytu leen ko la Yàlla wax, araamul rek, kon da nga ni bépp bàkkaar bu mag bu Yàlla tudd dara araamu ci. Ndax Yàlla bu utilisé bàkkaar bu mag, néew na muy jëfandikoo baatu xaraam, fajtanibuuhu lay wax. Waaye nag bu fekkee jàngoo, xamoo, di firi selon sa xel yow, tradition français, ci musiba yi ngay dugg. Mooy Yàlla ne fajtanibuuhu, moytu leen ko, la'allakum tuflihuuna, ndax ngeen mën a texe. Allahu akbar. Moytu leen ko ndax ngeen mën a texe. Waa lépp loo xam ne bu fa doomu aadama jaaree day texe di, texe di mooy dugg safaan, mooy safara. Loolu bu xaraamul lan moo xaraam? Loolu bu xaraamul lan moo xaraam? Kon suñu Borom ba mu déparé ne rijsun rek, sobe la rek, fa la xaraam duggee. Ndax suñu Borom day wax ni wa yaj'alu llahu rijsa ala allazina la yuminuun. Man Yàlla may def toroxtaange ak musiba ak sama mbugal ci ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla. Rijsun la wax. Yàlla ne xul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, fekkuma ci li nga xam ne waxi nañ ma ko lu araam, ala taimin yat'amuhu, ci loo xam ne dañ koy lekk, illa an yakuna maytan, loolu mu nekk loo xam ne medd la, aw damman masfuuxan, wala deret juy puusu, aw laxma xinziirin, wala muy yàpp mbaam xuux. Lu mu wax? Fa innahu rijsun, ndax lu sobe la, lu yées la. Xool yi araam Yàlla wax lu yées la, loolu la Yàlla répété fii ci sàngara, rijsun min amali sheytaan.
Kon bu xaraamul la moo xaraam? Yàlla waxaat: xad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa xadab. Jóge ne seen borom mu tabbi seen kaw muy mbugal ànd ak merum borom subhanahu wa taala. Kon rijs fu ko Yàlla waxee rek ci côté lu xaraam la, mbugal la mbaa lu yées. Kon Yàlla bu nee rijsun min amali shaytaan, lu yées la, sobe la, jëfu seytaane la. Cadre boobu rek doy na sëkk ne sànga lu xaraam la. Kon naka nit dégg lii pare tu ne loolu xaraamut? Lu toll ni suñu borom ni mbir bi sobe la, lu bon la, jëf seytaane la, mbirum araamul. Loolu lii doy war la. Benn, laallakum tuflihun boobu Yàlla wax, ndax ngeen mën a texe. Kon ndeke boo awee yoonu naani sàngara, dorog, yamba, xeet boobu la, doo texe. Waa lépp loo xam ne day tax doo du texe, nu mu ñàkkee aram? Kon doomu aadama naaw yoon boo xam ne yoonu texe dina pare, dara lu xaraam new ci. Kon loolu la Mbàkke Sakho wane. Muy benn. Yàlla wax ni innama yuridu shaytaanu, seytaane bëgg-bëggam mooy lan? An yuqia baynakum al adawata, mu créer noonoo, wal baxdaa, ak mbañante, fil xamri wal maysir, ci sàngara, carte. Kon seytaan li mu bëgg mooy dugal leen ci mbañeel ak noonoo. Ndax mbañeel ak noonoo xaraamul? Akay, lu xaraam la. Xool ni sàngara jëf mbañeel ak noonoo. Wa yasuddakum an zikrillahi, mu dox seeni diggante ak tudd Yàlla. Lépp luy dox ci diggante nit ki ak tudd Yàlla ak jaamu Yàlla, ndax xaraamul? Ah kay, dafa xaraam. Sàngara da koy def. Moo la Yàlla wax ni ëllëg ke nga xam ne sànko lu muy wax: laqad adallani ani zikri baada is jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xazula, sa sootul Furqaan aaya 29. Mu ne sànk na ma walees jaamu Yàlla gi, walees tudd Yàlla gi, walees njàngale borom bi subhanahu wa taala. Ndax seytaane kat day toroxal doomu adama. Lu Yàlla wax: wa man arada an zikri fa inna lahu ma'isan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Képp koo xam ne du mooyu nga sama zikri bi, ne la woon ne dund ko day war nga am, te dañ la fang dajale yawmal qiyaam nga gumba. Te mu ku du mooyu sama zikri bi. Te Yàlla nee na seytaane jubluwaayam ci sàngara mooy wa yasuddakum an zikrillah. Kon lan la Yàlla wax koo xam ne dafa du mooyu zikram bi? Fa inna lahu ma'isan danka. Te seytaane jubluwaayam mooy wa yasuddakum an zikrillah. Kon ku ne lii xaraamul, kon fa nga jëmee doomu aadama yi? Wa ani salaati, mu dox seen digganteeg julli. Li dox sa digganteeg julli ndax xaraamul? Li dox sa diggante ak julli ndax loolu xaraamul? Bismillah. Lan la Yàlla wax ci ñi nga xam ne dañoo bàyyi julli ëllëg yawmal qiyaama? Maa salakum fi saqara? Xaalu lam naku minal musallin. Lu leen soob safara? Ñu ñun daawuñ julli. Wa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau sahawat fa sawfa yalqawna gayya. Ñi nga xam ne topp nañ ci ginnaaw ñi leen jiitu woon di sànk julli, topp seeni bànneexi bakkan, xel set nañ dañ dugg safara boobu ñu wax gayya. Te Yàlla lu Yàlla ci say seytaane, wa yasuddakum an zikrillahi wa ani salaat. Ci sàngara boobu seytaan da ciy jaare pour def lii. Kon loolu bu xaraam la mooy xaraam? Mu ne fa hal antum muntahun, ndax pare ngeen pour arrêté? Mu ne Yàlla dafa demandé. Li may wan ni waa ji jàngul. Fa hal antum muntahuna, mu ne ko defee Yàlla dafa laaj nit ñi ndax pare ngeen pour arrêté. Man lii ki daan non arrêté naa wala arrêté wu ma, Yàlla bàyyi leen. Lii nii laar mënta weesu. Waa ju yegg ci niveau bi, naka la ko nit toppee xam-xam? Loolu istifham inkaari la. Ne ko Yàlla dafa demandé nit ñi, déedéet. Loolu lu muy tekki mooy arrêté leen. Waaye comme jàngoo nga, Yàlla daa demandé. Yàlla waxul fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubin. Kon ndax Yàlla fa laaj ñii ndax yonent yi di sa jotali moo la war? Déet, dafa saxal yonent yi jotali moo la war. Te fa hal ala rusul la Yàlla wax, fa hal ala rusuli illa al balaaxul mubin. Mu nekk istifham taqriri. Kon ràññale woo, jàngoo, xamoo luxa, nga bëgg a firi alquranu karim. Kon Yàlla waxul ndax da ngeen di demandé nit ñi, déedéet. Loolu istifham inkaari la. Loolu mooy arrêté leen loolu. Waaye da ngay dem ci traduction français yi nga xam ne mënta firi arab, mënta firi alquranu karim, nga bëgg a firi noonu di sànq ay doomu aadama.
Kon liñ lay conseillé mooy demal nga jàngi. Yàlla wax ni wala taqulu salaasu intahu xayrun lakum, intahu. Bu leen wax ni Yàlla ñetti Yàlla la, arrêté leen, mooy ku ko waxati dugg nga ci bokkaale Yàlla. Fa hal antum muntahun, ndax pare ba ko pare woon ci sàngara bi ngeen def rek, mooy dugg ngeen ci loolu la Yàlla wax, mooy ñàkk a texe, noonoo, bañante, ñàkk a tudd Yàlla, ñàkk a julli, dugg ci programme seytaan. Moo tax mu ne fa hal antum muntahun, ba arrêté leen. Loolu istifham inkaar yi la. Dama nga jàngi Mbàkke Sakho. Léegi nag baatu fajtani boobu mu wax, mu ne mooy wan ni araamul, Yàlla fa nañ ko moytu. Ku toll ni Yàlla wax cause yi sàngara yi def ci musiba, amul fenn fu muy yegg doomu aadama yi ni araamul la, ku mu neex def, ku mu neex a bàyyi. Loolu dafa doy waar. Ak li ci Yàlla wax yépp, ak li muy créer lépp, ak li mu nekk jëfu seytaane lépp, ak li Yàlla wax ne seytaane lenn lu baax amu ko, lépp lu muy def lu ñaaw la ak lu bon. Wallahi bi Yàlla ne min amali seytaan la wax yoonam jeex. Waaye ki nga xam ne dafa ñëw pour sànq doomu aadama nag moom, loolu du ko tax a arrêté. Léegi nag fajtani boobu mu wax, ñàkk a dégg luxa moo xam xamul ni ijtinaab ci langue arab moo gën a foor baatu xaraam. Moo xam dama la nga jàng usul, dama la nga jàngi usul. Moo tax lu dangereux la ci niveau bii nga yem ci xam-xam, nga da ngay firi Alxuraan ni sànq ay mbooloo. Yàlla wax ni wallazina jtanabu taaxuuta an yabuduha, ñi nga xam ne dañuy moytu taaxuut, mooy lépp lu dul Yàlla ñu koy jaamu. Kon ndax jaamu lépp lu Yàlla araam la, dafa ko moytuloo? Ñi nga xam ne dañuy moytu la Yàlla wax moytu, waxul araam de, baatu moytu la wax. Kon boo nee baab fajtanibuuhu, moytu leen ko, araamul rek, dañ ko moytuloo. Kon neel jaamu leneen lu dul Yàlla araamul, Yàlla moytu la wax. Li ma wan ni wallahi boo jàngul di nga dugg ci teen, génn fa jafe la lool. Beneen bi Yàlla wax ni in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, ma nga sootu Nisaa yi aya 30, aya 31. Suñu borom wax ni soo leen moytoo bàkkaar yi mag yi ñu leen tere, danaa leen jéggal seeni ñaawteef yi, mooy bàkkaar yi nga xam ne yeggul ci bàkkaar yi mag. In tajtanibu la Yàlla, boo leen moytoo, moytu. Kon bu boobaa ci logique Mbàkke Sakho, bàkkaar yi mag yi araamul, dañu ko moytu rek, ndax moytu la Yàlla wax. Kon Yàlla bu ne fajtanibu ci sàngara, moytu leen ko, nga ne moytu la Yàlla wax araamul. Kon Yàlla dafa ne in tajtanibu kabaira, soo leen moytoo bàkkaar yi mag yi. Kon nee leen kon bàkkaar yi mag yi araamul, Yàlla dafa ñu ko moytuloo. Lii musiba la, lii musiba la. Parewul de. Yàlla mu ne wala xad baasna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla mu ne xeet bu ne man Yàlla yónni naa ci ndaw, ndaw la ba mu ñëwee lu muy wax? Jaamu leen Yàlla, moytu leen jaamu leen lul Yàlla, moytu leen. Kon neel xeet yépp Yàlla yónni yonent yi, yéen leen moytuloo jaamu leen Yàlla rek, leen lul Yàlla, waaye araamul, moytu la wax. Wajtanibu taaxut, moytu leen jaamu leen lul Yàlla. Kon ijtinaab foo ko déggee ci langue arab moo gën a foor xaraam, ndax xaraam mooy loo xam ne dañ la ko xañ, bu ko jëfandikoo, bu ko laal, bu lekk medd, medd mën naa nekk fa nga nekk fi, bu ko lekk. Waaye nag moytu ko mooy fa mu nekk, soril fa mu ne, moo gën a foor, soril fa mu nekk, bu ko sax jege. Waaye comme amoo niveau xam-xam, nga ne moytu leen ko, du lu xaram, lu dangereux la. Yàlla waxaat ci jaamu xërëm ba tey, fajtanibu rijsan min al awsaani wajtanibu xawla zuur. Moytu leen jaamu xërëm yi nga xam ne sobe la, moytu leen wax lu dëgg. Kon bu dee sàngara bee Yàlla wax ni fajtanibuhu, moytu leen ko, tekkiwul xaram. Kon bismillah, jaamu xërëm araamul, fen araamul, ndax jaamu xërëm ak fen yépp moytu leen ko la Yàlla wax. Fajtanibu rijsa min al awsaani wajtanibu xawla zuur. Ne ma kenn génneel ci Alxuraan benn aaya ba Yàlla fen daa xaram. Na ma kenn génneel fen, ndax ñoom dañuy fen dafa xaram wala dafa dagan? Bismillah, posé nañ question boobu ñoom.
Mbàkke Sakho ak ay taalibeem, ndax fen dafa xaraam wala xaraamul? Bu dee daa xaraam, génn nañu benn aaya bi Yàlla wax ci Alxuraan fen teg ci baatu xaraam. Yàlla bi mu waxee fen, moytu leen ko la wax. Ana kan moo ñemee tax ne fen xaraamul? Bu fekkee logique gu lépp loo déggul baatu xaraam xaraamul rek, kon Alxuraan lu bari xaraamul. Jëw xaraamul, fen xaraamul, tooñ xaraamul, waaw, rambaaj xaraamul. Du jeex na yooyu yëpp doo ci génne benn bi Yàlla wax ci baatu xaraam. Moo ne logique bii ngeen demee, logique gu nilaar la, logique gu xamul dara la. Kon dèjà mooy jaamu xërëm, mooy fen yëpp, moytu leen ko la Yàlla xool. Bépp bàkkaar bu mag bu Yàlla wax rek, moytu leen ko lay wax. Fajtani buuxu, moytu leen. Yàlla wax ni boo demee ca sootul xaj yi aaya 30 da ko ci fekk. Boo demee ca sootul suura aaya 37, Yàlla wax ne wallazina yajtanibuuna kabaira al ismi wal fawaxisa, ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yi mag yi ak ñaawteef yi. Moytu waxul xaraam de, moytu la wax. Bu dee baatu moytu mo tekkiwul xaraam rek, kon bàkkaar yi mag yi ak ñaawteef yi moom dara xaraamu ci. Kon bu fekkee da nga layal ni sàngara moytu la Yàlla wax araamul, kon ñëwal ni kon bàkkaar yi mag yi ñaawteef yi même chose, moytu la Yàlla wax araamul. Ñëwal ni jaamu xërëm ak fen moytu la Yàlla wax araamul. Waaye dooni bee moytu la Yàlla wax araamul, ñëw bëgg a def moytu bi araam, déedéet. Kon ñëpp di ngeen ñëw ngeen layal loolu incha allah. Kon loolu mooy firnde ni yéen a ngi ci tooxi doona bu rëy. Moo tax bay xoola buy Yàlla bay wax ci bàkkaar yi nga xam ne la plupart ci nit ki la yem. Lekk medd, lekk riba, nga xam ne diggante ñaara donte sax li ngay jëfandikoo riba d'accord na ca, waaye lu xaraam la. Yooyu yëpp ba Yàlla baatu xaraam lay utiliser. Waaye bu ñëwee bàkkaar yi nga xam bàkkaar yi mag la, rey nit ak njaaloo, bokkaale Yàlla, fen, nga xam ne bàkkaar du yem ci yow, mën na tas réew, baatu moytu leen ko la Yàlla wax. Kon li nga waroon def mooy vérifier lan mooy baatu poids moytu leen ko ci làmmiñu arab. Jàngoo nga ñëw nga di sàngara moytu leen ko Yàlla wax, indi sa xalaat bu suufee boobu la. Kon bu boobaa lii ma wax ci xërëm yëpp ak fen, kon neel ak bàkkaar yi mag yi ak ñaawteef yi, kon boobaa kon dara xaraamu ci, mu daal def ñu ko moytuloo kese. Kon ko def dara la ci fekk. Bismillah. Yàlla wax ni innama harrama alaykumul maytatu wa damma wa laxmul xinziir. Li ma araamal ci yéen mooy medd, deret ak yàpp mbaam xuux. Nit ki bu lekkee medd ci moom la yem, tooñul beneen mbindeef, waaye bàkkaar la. Bu lekkee deret ci moom la yem, tooñul beneen mbindeef, waaye bàkkaar la. Bu lekkee mbaam xuux, tooñul beneen mbindeef, ci moom la yem, waaye bàkkaar. Moo tax xoolal, boo xoolee yooyu toujours Yàlla ci yooyu lay utiliser xaram, waaye bu ñëwee ci bàkkaar yu mag yi lay utiliser fajtanibuuhu. Kon li nga war a xam mooy poids fajtanibuuhu mooy lan. Moo tax logique bi nga taxaw araamal sàngara mooy wane ni mooy njëkk wane nilaar ak ñàkk jàng. Moo tax Yàlla buy wax ni fajtanibu rijsan minal awsaani wajtanibu xawla zuur, moytu leen xërëm yi nga xam ne sobe la, moytu leen wax lu dul dëgg. Yàlla lay wax ni wallazina yajtanibuna kabaira al ismi wal fawahisa, ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yi mag yi ak ñaawte fi, toujours moytu Yàlla utilisé. Waaw, loolu bàkkaar yi mag yi toujours moytu la Yàlla utilisé. Yàlla wax ni yonent ma yónni rek ci xeetam la ma ko yónni mooy nañu moytu jaamu leen loolu Yàlla, toujours moytu la Yàlla utilisé. Nga xam lan mooy poids moytu. Waaye bu muy wax ay lekk lekk tam ci yow la yem, yi mu araamal la utilisé baatu xaraam. Waaw, wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba, dafa daganal njaay, araamal riba. Kon foog ñu xam lan mooy poids wu moytu leen ko. Loolu nag boo amee niveau jàng bu yem ci ngay wax tooxi doone yii. Moo tax boo xoolee Yàlla bu muy wax ri bokk njaaloo, wala taqrabu zina la, bu leen jege njaaloo. Ndax nit mën naa wax ne njaaloo araam, Yàlla fa bu leen ko jege rek. Ne ñi mën na ko wax te bu leen jege la wax. Ni mu waxee benn moytu leen ko mooy bu ko jege. Lan la ñëwaat ci njaaloo ni la taqrabu, bu leen ko jege. Xool bu utiliser bàkkaar yu mag yi li muy wax, bu leen jege, moytu leen. Muy lan? Mooy fa mu nekk sax moytu ko, bu ko jege. Kon bu fekkee ñëw fa mu ne rek mën nga cee mucc, waaye boo ñëwee fa mu ne mën nga cee tàbbi. Bismillah. Yàlla wax ni Wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan. Dama kenn génn fa Yàlla waxee lekk alal jirim daa xaram. Ndax nit ñeme naa wax ni lekk alal jirim xaramul? Lu Yàlla wax lekk alal jirim? Wala taqrabu maalal yatimi, bu leen jege alalu jirim. Bu leen jege boobu mooy tere ni aram bu dangereux la ci lekk alalu jirim. Ndax waajur ñoo génnaat na, mënul, xamul, masooragul, ñu jox la àllam nga jël ko ne ko tungaañ lekk. Foo gëlëm fu Yàlla waxee ni lekk alal jirim daa xaram? Ndax nit ñeme naa taxaw ni aramul? Ndax baat aram ñëw ci? Kon lii niveau xam-xam la bu suufee. Yàlla wax ne wala taakulu amwalakum baynakum bil batil, bu leen lekk seeni alal seeni diggante ci neen. Ndax ñi naa wax ni ci Yàlla ni lekk alalam xaraamul? Am na fenn fu Yàlla wax xaraam na? Bu leen lekk la wax rek, bu leen lekk. Ba léegi baatu xaraam ñëw ne bu leen lekk boobu la mooy wane lii lu xaraam la. Kon baatu xaraam bu koy Yàllay utiliser, mën na ko utiliser, mën na utiliser leen loo xam ne day am poids même xaram. Waaye boo jàngul xamoo ko. Lépp lu Yàlla ne lii gërëm ko, lu xaram la. Lépp lu Yàlla ne man bëgguma ko, lu xaram la. Lépp Yàlla ne jëfu seytaane la, lu xaram la. Lépp Yàlla seytaane moo ko taaralal jaam yi, lu xaram la. Lépp loo xam ne Yàlla koy wax teg ci mbugal, lu xaram la. Lépp lu Yàlla ne moytu leen ko, lu xaram la. Lépp Yàlla ne daganul, lu xaram la. Ne xaram mooy lan? Mamnu, lu la tere. Mamnu, loo xam ne dañu ko tere. Mais nag bu fekkee xamoo, nga dugg ci tooxi doona yooyu. Moo tax suñu Borom di wax ni wala taakulu mimma lam yuskar isma Allahi alayhi wa innahu fisqun. Bu leen lekk loo xam ni turuñu turu Yàlla, ndax génn topp la. Te bu naan déggoo bu ne lu xaram la. Lépp loo xam ne ren nañ turu su Yàlla, Yàlla mu ne fisqun, génn topp la. Génn topp boobu ne loolu lu xaram la. Mooy nga ndigali Borom subhaanahu wa taala, comme mooy ndigali borom bi dafa lu xaram. Kon dèjà Yàlla wax ni wallazina yarmuuna almuxsanaati summa lam yatu bi arbai suhadaayin fajliduhum samanina jalda. Ñi nga xam ne tuumaal nañ jigéen ñu sangew yi te indi ñu ñeenti seede, Yàlla mu ne dóor leen 80 yar. Fara Yàlla waxee daa xaram, baatu xaram la. Waaye duma boobu mooy wan ne mbir mu lu xaram la. Kon tekkiwul ni fu baatu xaram ñëwulee rek mbir ba xaramul. Loolu niveau bu suufee la, bu jëkk la. Lépp Yàlla wax ni bëgguma ko. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alxawli illa man zulima. Yàlla mu ne bëgguma kuy fësal wax ju ñaaw, wax ju bon, loolu koo xam ne dañ ko tooñ. Loolu Yàlla ne bëgguma ko, ku ko def rek mooy def ko lu xaraam. Waaw. Wala yarda li ibadihi al kufru. Man Yàlla gërëm ma sama jaam ak yéeféer, nangu ma seen kéeféer. Loolu Yàlla nangu ko, gërëma ko, lu xaram la. Kon soxlawul baatu xaram di si ñëw. Léegi nag moom fi ñuy jeexalee mooy li mu ràññeelawul mooy loo xam ni istifham taqriri la ak loo xam ni istifham inkaari la. Mooy li Yàlla waxoon ca fa hal antum muntahun, Yàlla dafa demandé, man Yàlla dafa laaj nit ñi seen avis, ndax da ngay bàyyi wala bàyyi woo. Kilifa net wax njabootam danger bi nekk ci mbir, dajale njaboot ba pare, ci misaal laa jox rek, kilifa rek boo xam ne simple la, wax leen danger ba pare, na leen ndax pare ngeen dafa def ko, ñaan dama koy def, defuma ko, kon ko bàyyi la. Loolu mooy la. Kon ban sens la mu koy wax, muy dajale njabootam? Kilifa bu responsable moom dajale njabootam, wax leen danger bi nekk ci biir ba pare, yaa ndax da ngeen di bàyyi woo, njaboot bi kii ne bàyyi naa, kii ne bàyyi, bu ku nekk bàyyi la. Ki def sanctionné wu ko, ki bàyyi waxuñ ko dara. Loolu mooy lan? Loolu la adresse suñu Borom subhanahu wa taala. Kon suñu Borom bu waxee alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni wa hadaynaahu najdayn, loolu istifham taqriri la. Laajul de, ndax du laaj de, dafa saxal ni damaa defal doomu aadama ñaari bët, defal ko làmmiñ, defal ko ñaari tuñ, ma gindi ko ni yoon bi mooy lu baax, yoon bi mooy lu bon. Laajul de. Kon istifham taqriri la. Wa iz qaala Ibrahimu li abihi Azara attaxidu asnaaman alihatan. Ibrahim bu waxee baayam attaxidu, ndax du laaj de, istifham inkaari la. Ibrahima xam ne loolu lay jaamu, kon laaju ko ko, dafa ko bëgg wan ni kon lii ngay jaamu, jël ay xërëm yi def ko Yàlla, Istifham inkaar yi la, da koo dàqal loola, mais du gis dafay laaj. Léegi moom fa hal antum muntahun boobu mu jàpp ne Yàlla fa laaj, mu ngi seen avis. Lii nii laa la ak ñàkk xam, ñàkk xam. Kon baat bi ñuy jeexalee mooy seytaan dafa ne Yàlla dinaa ndar képp doomu aadama, benn place la bàyyi muy ci kaw, mooy fa la yërmande Yàlla wàcce, mënu ko fermer. Mu ne xaala fa bima axwaytani, yow Yàlla sànq bi nga ma sànq, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, dinaa taxaw sa yoon bu jub bi baare ko. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim, dinaa leen dikkee seen kanam, wa min xalfihim, naan dikkee seen ginnaaw, wa an aymanihim, ma dikkee seen ndeyjoor, wa an samali, ma dikkee seen càmmoñ, wala tajidu aktharahum sakirin, di nga fekk ñu bari ñoom duñ la sant, duñ la gërëm. Kon seytaane nee na dina ndar këpp doomu aadama, lépp lu mu koy indi rek lu bon, lu yées la, lu ko yóbbu safara la. Kon Yàlla bu ne mbir mi rijsun min amali shaytaan, sobe la, lu yées la, lu bon la, jëfu seytaane la. Doomu aadama taxaw ne jëfu seytaane boobu araamul, kon wedd de wax suñu borom subhanahu wa taala li wax ni bu leen topp jéegooy seytaane, ndax seytaane lépp lu leen digal mooy lu bon la ak ñaawteef. Kon da nga ne Yàlla dafa wax loo pare mu tourné waat ni kon li xeer digal leen moom lu bon amu ci, lu ñaaw amu ci. Booy lu bon lu ñaaw rek lu xaram la. Ne lislaam naka lay xoolee lu bon lu ñaaw bañ koo araamal? Wa yuhillu lahumu tayyibaat wa yuharrimu alayhimul xabaa'is. Kon lépp lu ñaaw day xaram ci lislaam. Kon boo nee lee araamul rek, kon da ngay ñaawul. Te Yàlla wax ne seytaane lépp lu mu am lu bon ak lu ñaaw la. Kon da nga ne jëf seytaan bu ñaawul, kon da nga ne Yàlla wedd na wax, weddi waat na waxam mbaa yow, subhanallah. Kon Cheikh Moustapha, loolu lañ ñëwoon di ko leeral, di wan ne waa ji tooxi doone bi ko dal mooy dafa jàngul bëgg a wax ci diine. Jubluwaayam sànq ñu baree baree bare bare, ndax xam nga ni ñetti point yooyu wala point yooyu, muy sàngara, muy carte, muy dorog, muy yàmba, muy lépp lu xeetoog yooyu, fépp fu ñu ko banaliser mooy askan boobu sànq nañu, askan boobu sànq nañu. Ndax nit ki pour mu def yenn crime bi sax, foog mu dem jël yooyu pour ñàkk mën a normal. Lépp loo xam ne fi lay pousse ci lu xaram, nakay l'islam ñëwee pour nit ñi normal, mu ñàkk aramal loola. Yàlla wax cause yi nekk pare, bàyyi leen seen choix. Boo ko defee lenn aram fekku la ci. Subhanallah. Ko Cheikh Moustapha loo ñëwoon di ko leeral, incha Allah, wan ne waa ji jàngul, topp ko danger la. Question bu ñuy posé mooy ndax bakkaar lu dagan la wala lu xaram la? Bismillah. Deuxième bi, ndax seytaane am na benn jëf boo xam ne xaraamul? Troisième bi mooy baatu moytu leen ko, bu dee tekki lu xaraam, kon lu tax Yàlla wax bàkkaar yi mag yi, wax baat moytu leen ko, incha Allah. Kon Cheikh Moustapha, mu ngi noonu.